Jali loo mën yàlla na yokku. Xam nga ne di nga am lu baax. Taan maam Samba gërëm na la, koñ bi yëpp jéppi wuñ la. Billaahi wallaahi, sa kaw sa kanam. Loo mën yàlla nay yokku di baawaan. Billaahi wallaahi, sa benn morom du la raw. Taan maam Samba gërëm na la, say jeeg gërëm na la, say koñ it jéppi wuñ la. Sa kaw rek.
Ca kanam ci lu baax. Mais maa ngi leen di siyaare de. Mais wu ma ci jeune tailleur laa ñëw nag, Abdou Wade. Waaw, réew mi xam nañ ko nag, ràññee nañ ko, surtout ma xale yi nga xamante ni nag bëgg nañ ñëw bu baax. Ndaanaan baa ngi nii. Mais maa ngi lay siyaare tey, wax Bantamba TV ñoo la seet si nag tey.
Waaw, Baye Balla Boub, ziar naa la. Si loo nekk, yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Nuyu naa leen bu baax waa Bantamba TV.
Ci wàccaay safar gi.
Wàccaay safar gi, ah yow moom sa bés suñu bés la. Loolu moom dañ ciy def suñu doole ak suñu kàttan ak yooyu noonu yëpp, jëmbal bés bis. Sëñ Touba jaral nañ ko, yow tamit sa jëmm jaral nañ ko. Waaw, dañ koy jëmmal ba mu jëmm rek, incha allah.
Joxe yokku lan wax. Jeune tailleur laa seet si de, dooy fo.
Ñu ñuul ñi Bamba, ñu weex ñi Bamba.
Ba affaire yi ngi dox.
Waaw, ñu ngi sant wér, alhamdulilah.
Naka wàccaay safar gi, noo koy waajale?
Waaw, ñu ngi koy waajal si jàmm. Ma ne ko ñu ngi koy waajal si jàmm, fekk ko ren, ñaan Yàlla fekk ko déwén rek.
Jumaay Tuuba.
Booy ndaw sande ne ngi nii aram faxa bëlëb ndu ko man.
Waaw, mais Baye Balla.
Borom safar gi. Safar yi nga gis fii ci dëkk bi yëpp, wallaay lazim def na ci dooleem te boolewul dara ki wax. Yàlla na Sëñ Tuubaa yokk say xel.
Amin, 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 Baye Balla.
Ginaar yu bëri la ma yónnee ci safar gi.
Waaw, mooy yoon. Xam nga weer wii nii moom, ku bëgg a dimbali si sa bopp da nga ciy jaayante. Waaw, loo ci def doo ko réccu si kàttanu Yàlla. Di nga si yokk bëgg yëg ko daal. Waaw, loolu la rek.
Nooy waajalee màggal gi?
Waaw, màggal gi ñu ngi koy waajal nag comme ni ko sëñ bi defee rek, jàng ci alxuraan yi, wàcc ci xasida yi. Waaw, berne berne yi lépp li ci la bokk. Non, ci la bokk, ci la bokk, Baye Fall, ci la bokk.
Da ngaa tàmbali safar gi.
Waaw, safar gi gisoo maa ngi nii sa kër laa jaar, ginaar yi saf na. Barke Maam Bamba.
Moustapha Ndong.
Ah, sama waa ji.
Mais maa ngi siyaar nag.
Taw féex de.
Mais tey dafa mel ni safar ngeen ko ba mu saf na.
Waaw, ñu ngi si de. Noppeeguñu sax. Noppeeguñu, dañuy doog a tàmbali. Mam Bamba ngi fee toog, Xaadim.
Mais naka ngeen di waajalee màggal?
Ah, xanaa buñ jógee fii rek daanaka def ko foofu. Lii soqeeku la rek. Li dañ koy soqeekoo rek. Ñu ngi suñu troisième édition. Waaw, Yàlla def na nag ñu ngi ciy sentir yokkute bu baax. Bëgg nañ bu déwénee ñu gën koo yaatal ba mu gën a dem, incha allah. Te dina taam naa ci yaakaar bu soobee Yàlla. Waaw, ñu ngi ci yoon wi. Mais lépp Yàlla nañ ko bokk rek.
Mais maa ngi lay bëgg.
Ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay aussi.
Tey lu waral fi ma fekk tey?
Waaw, fi nga ma fekk tey, xam nga dañ ni yoonu Serigne Touba amul frontière. Professeur Daouda Ndiaye dafay def fii circoncision di jongal tout tànk yi ci ñaari commune ginnaaw raay yi, nord ak sud. Tàngaay wi jàpp ñu, Serigne Touba woo ñu, ñu ñëw fii ci mbaar mi ba xéewal ji fekk suñu.
Dégg naa 100 gone tey.
100 gone la xarafal, lépp di social.
Tawfeex.
Ñu nit bu ñu ñëwee fekk Serigne Touba, lii di yoonu Serigne Touba, il faut que ñu jëm cee barkeelu. Moo taxoon ma ñëw gis jëwriñ ji pour waxtaan ak moom lépp rek.
Yaakaar fi yëpp fa nu jëm, ngërëmal Yàlla mooy yaakaar.
Maa ngi lay saare. Ba lépp dégg naa la de. Nooy waajalee safar gi?
Waaw, safaru sëñ Bamba gi, yow xam nga ne sëñ Tuubaa moom lu ko waay defal lu ne mu daloo la ko. Def ni ñëpp rek, waaj ni ñëpp rek. Waaw, ndam rek barke sëñ Tuubaa.
Ko jële néegi Mbàkke Baari sandar ma sanga naan ko Ndar ngay jaare, mu jaari Ndar, Ndar bëgg mel ni daaru, ñu daa di koy jallax mooy Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru, nga dégg wax ja mbër ma waa nga waaru. Waaye boo xoolee Masaalikul Jinaan ci diggu Ndakaaru, nga xam ne Yàlla fay nu sëñ bi, ngërëmal Yàlla mooy.
Waaw, gis nga yaa sama waa jaa ngi nii, ki mooy yaa xam.
Maa ngi ziar bu baax Baye Balla, di sant Yàlla. Waaw, saf na sàpp ndax gis nga fii dañuy safar, marché bi dañuy safar. Le 26 yaay def, yow da ngay safar. Tey jii kër ga lépp di safar, kon Sëñ Tuubaa ko waral. Li ma wax léegi Ahmed mi, dama ni ko lépp sa turandoo la, ndax bu doon Seydina Muhammad lii lépp du am. Sëñ Tuubaa moom la topp ba mu fayeeku lii. Kon kontaan nañu, suñu xol sedd na. Yow lii nga def rafet na lool. Xëy Sëñ Tuubaa tax ngay def lii, Yàlla na la Yàlla fay, Baye Balla.
Sa xarit léegi la fi jóge, Imam Abdourahmane Thior.
Dem na Gabon, dem na Mayombe, jar na limbal wari.
Cheikh Bamba bari doole.
Delloo ziar jëwrin, sant bu baax a baax.
18 safar gi naka ngeen ko dundee?
Waaw, mbégte rek, mbégte, parce que dañ koy def annuellement, bi nekk nag suñu cinquième édition. Waaw, ñu ciy sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér. Waaw, lu ñu defoon ren, déwén la ñuy def lu ko gën a bëri.
Cinquième édition, kon ngeen di ak ngeen ko def.
Waaw, yàgg nañ ko def, bi mooy cinquième fois ñu koy def.
Mais naka ngeen di waajalee màggal?
Waaw, suñ paree ci safar rek dëgg man màggal gi, am màggal ci jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaw, lii moom dañ koy def annuellement. Wax dëgg waa marché bépp di ci jàpp, autorité fi nekk aussi di ci jàpp. Chaque année réussite totale la ñuy am, incha allah.
Kuy ut ne Bamba, ku gëm ne Bamba, ku gëmul sax ne Bamba.
Non, tiis day joxe. Non, tiis cool. Mais maa ngi leen di bëggee alamani rahmaanu fi safina bi ànd na ni Xaadimu sil madina. Fi mu ne nant yëpp a cenc fi mu ne waxatuñ ci màggal gi dara.
Ah, looy wax ni ñun ñu ngi si waajtaay bi de.
Ah non, xoola ñoom Youssou Ndiaye fi ñu toog, safar gi nekk ni di toj ci suuf.
Sa waay jëwrin la, sa waay mu ngi si waajtaay bi bu baax a baax a baax. Billaay, mais lépp jàmm.
Waaw, sant rek, naka xidma?
Waaye ñu ngi sant bu baax, sant alhamdulilah, waaw.
Ci wàccaay màggal.
Waaw, bu baax sax, macha allah.
Naka ngeen koy waajal?
Soo safar gi si suuf. Ah, kon xam nga ne instant bii nii pare nañ, yàgg na. Ah, boo gisee safar gi rek xam nga ne pare nañ. Ah waaw.
Youssou.
Waa Murit. Baye Balla Murit Mbuub bu Bantamba TV. Ñu ngi waajal, noppi nañ, waaw. Noppi nañ.
Mais safar gi noo ko dundee tey? Gis nga tey samedi bi dafa mel ni àdduna gépp wala Sénégal gépp tey dañoo mànkoo safari doon benn ci.
Waa sëriñ bi, li mooy wane ni sëriñ bi ay mbiram tànki kanam la am waaye amut yu gannaaw. Ndax sëriñ bi moom jëf ci moom mooy jëfal sa bopp. Te yow ku ne xam na la ci. Chaque année yow ngay def lu mel ni du ko defal sëriñ bi te xaaroo ci kenn nag. Ñu ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Touba ni jëmaay Touba ji yokkoo, Yàlla nga yokkoo noonu.
Naa sant Yàlla.
Noo waajal?
Waaw, comme d'habitude rek, comme ni nga ko daan waajalee rek. Waaw.
Ana maa xaar defar na oto bi wala?
Oto bi kay normal na, yaay toog si kanam incha allah rabbi. Comme d'habitude, comme daaw ñoo àndoon ren tamit incha allah rabbi noonu lay demee. Waaw, sant rek.
Naka wàccaay màggal gi, noo ko?
Waaw, comme ni nga ko daan dundee rek. Waaw, ñun daal instant bi noppi nañ quoi.
Waaw, nante bi laa seet si de. Naka waar jëwriñ? Barki maam Seex.
Dama yaakaar suuf nga nekk, loolu tawfeex la moom. Pour man suuf nga nekk.
Mais maa ngi
Waaw, ñu ngi lay fay bu wér kay, bak sëñ Fall, waaw.
Yéen a ngi waajal màggal?
Pare nan bu yàgg kay, noppi nan.
Di nga màggal?
Ah, loolu kay jar na wax, murit nga am ko ndax di nga màggal. Loolu jar na wax, incha allah dañuy dem kay bu soobee Yàlla.
Maa ngi ziar.
Waaw, nañ koy waxee jaal Mbuub ak jaal Caam. Taalu sëñ Bamba bi.
Di nga màggal?
Ah, bëgg nañ ah, loolu moom du question. Boo moom terre à terre na, boo bugguma ko. Déedéet.
Waaw, am na murit yoo xam boo ko laajee ñu song leen ndax di nga màggal.
Erreur la, ñàkk màggale wóorul. Mais ñu ngi lay ziar nag di la kontaane vraiment, lii moom mbégte la lool. Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén. Yàlla nañ ko fekkee at yu bëri. Waa dem ba waa tel bi yaatu lool, sama télé Bantamba TV. Yàlla yaatal lépp barke Seexul Xadim. Yow da ngaa baax. Ñu lay ñaanal yokkute.
Dem na Gabon, dem na Mayombe, jar na limbal wari.
Cheikh Bamba bari doole.
Jumaay Tuuba, jumaay Njaareem, Masaalikul Jinaan.
Comme que moom moo waral bés bi. Waaw, muy 18 safar ñu nekk ci, xam nga, àndu ceeg suñu association praticien. Waaw, président bi mu ngi ne Abdou Seye.
Waaw, ak ñoom bëy, xam nga.
Dañoo ñëwaale fii tamit di màjjal.
Waaw, dañ ciy def incha allah, dañ ciy def léegi, loolu moom du problème. Mais aussi tamit di gërëm Baye Balla, di la gërëm parce que dama leen woo ngeen bàyyi li ngeen di def ñëw. Waaw, maa ngi leen di gërëm waa kii Bantamba TV. Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dolli ziar bu baax.
Am nga jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Te lu nu mën a wax ci bis bi ak safar bi?
Waaw, kontaan rek parce que lii yombul. Ay xale ko def, jël seen xaalis def ko, mu nekk septième édition. Di def ay safar, def ay ndog, def ay social, mu nekk association praticien jàpp ma jàpp. Lii la si bëggoon, wàccelu kaamil, jàng ay xasida, def ay cant. Satisfaction bu mag la nag.
Ba gaa ngi ci jàpp?
Waaw, gaa ngi si jàpp, mais bëriwul loolu. Lu si bëri ñoo koy cotiser, def suñu doole quoi. Waaw, ñu ngi ñaan autorité Guinaw Rail ñu jàppale ñu. Parce que li ñu def ni yombul.
Septième édition du ay caaxaan.
Du édition te dañ see génne ay millions def ko si bis bi. Waaw, kon nag ñu ngi woo autorité Guinaw Rail yëpp ñu jàppale ñu. Ay xale lañ, ay ndaw lañ, mënoon nañ nekk si leneen. Mais nekk lépp li nga xamante ni day doxal dëkk bi, ñun ñu ngi si association praticien jàpp ma jàpp. Waaw, man maa ngi lancé appel ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Jërëjëf grand.
Yàlla ngeen ko def ay déwéni déwén.
Amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi.
Tey bis bi dafa mel ni waajal ngeen ko.
Ah, macha allah, waajal nañ ko moom bu baax a baax, ñu nag suñ mbokk taalibe yëpp ak suñ dëkkandoo yi ak association bi.
Tey ban yëg-yëg nga ci am?
Ah, macha allah, mbégte gu dul jeex. Am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaw, ndax sant Serigne Touba moom tàmbali rek la am waaye amul yemukaay.
Ñu ngi kontaan ci yow.
Maa ngi gën a bég ci yéen, macha allah, yàlla nañ ko Yàlla may ñu fekkee ko édition yu bari, parce que septième édition moom du lu ndaw. Ñu ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu wér, kattanal ñu bañ yàgg koo def, di ko def ay ati at, barke Seydina Mouhamed. Waaw.